Auditeurs yi, ziar leen ci àjjuma gi. Boubacar.
Mamadou Mohamed Ndiaye, man de Ndoye Bane gisuma ko nag, xaw ma nag ci lu mu ne.
Xam naa peut-être ci embouteillage ak yooyu, parce que sànq jokkoo nañu. Boo moytul daal, xam naa xat-xati tali beeg yooyu bokk na ci li ko tee teew pour le moment.
Ah, man daal loolu daal man ànduma ci. Ak fii moom da ngay yegg si à l'heure, da ngay yegg si à l'heure. Waaw, kii amul di kii ak yooyu. Man fii ñun 5 heures du matin ba léegi ñu ngi fi. 5 heures du matin fekk nañ jóg, amul damay yóbbu samay doom.
Léegi kan moo fi nekkul? Kan moo fi nekkul?
Ah, Ndoye, yegg si nga.
Non, bàyyi leen ni ngeen may def.
Nuyoo.
Man maa leen fi jiitu.
Nuyoo.
Ah, nuyoo gooma nag ma daan nuyoo.
Non, du ma la nuyoo noonu parce que mënoo wax.
Lu tax mënu ma wax? Maa ngi wax.
Escalier.
Maa leen fi jiitu fuuf.
Escalier yi waxal.
Maa leen fi jiitu.
Ndax xamul ne auditeurs yi dégg nañ ko bi tijji bunt bi.
Non, sàq bi nag. Maa leen fi jiitu.
Bàyyi leen ni ngeen may def. Yoon bi yëpp gaa yaa ngi ma koy wax, bàyyi leen ni ngeen may def.
Nooy bi, nooy bi.
Non, ngaabu laa fanaan.
Lu fa xewoon?
Non, am envie seeti waa ngaabu rek, samay gaañ la.
Di nuyu
Ñu ngi lay laaj.
Tuddal ma kenn ku nekk ci dëkk ba, kenn ku nekk ci dëkk ba.
Maam ñaxa laalo.
Non, man déjà maam ñaxa laalo nekkul ngaaw pour commencer.
Nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre.
Waaw.
Nuyu Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre.
Waaw.
Nuyu Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire fa nga xam ni moo manqué yi tax.
Wax bàyyi nga ñaama ji, yaa ngi ci taax.
Non, bàyyi naa ñaambi ji parce que man moom kenn du ma sës.
Waaw.
Waaw.
Ñoo ëpp Tëngéej ji taax, waa Tëngéej ji kaas. Waaw, ñoo leen gën a bees yi taax.
Tëngéej daal ville la.
Waaw. Non, Tëngéej moom nekkatul ville, Pire ko gën a nekk ville, ëpp koy taax, ay taax yu bees. Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo
Di leen bëggee, di ziar ñi ci circulation bi. Cey gaay yi, yow gaawal, yow gaawal. Gaawal wiccax ñu ko, yéen ñooy ñooñ di déglu, yéen a ma koy wiccax. Ah, wala Mouhamed Ndiaye wiccax leen ko. Ñu ngi ziar ñëpp ci àjjuma ji.
Waaw.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin, amin.
Defal ko ñëpp.
Amin, Amin.
Waaw.
Waaw, tey dañoo am benn dossier ci banque yi.
Waaw.
Ñoo xam ni dañoo jot a am ay jafe-jafe ak banque. Daañu ci dellu soit, mais laataa loolu fu ñuy tàmbalee, Mohamed?
Waaw, comme noonu la demee. Nañu door ak xalaas bi nga xam ne Salif Sow ñu ko jox. Mais balay boobu mel na ne am na partenaires yu Waaw.
Yu war a ñëw. Kon ñu dem ci partenaires yi ñoo xam ne.
Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran.
Aïssatou, gaawal jeexal sa kaasu meew l'écran bi, di nga tardé de.
Yaay, dolli ma, man duma si doyal mukk.
Xam naa loolu ma chérie, waaye bés ni ki tey booy demati école mën ngaa yóbbaale sa meewu l'écran.
Yuppi, jërëjëf yaay boy, kontaan naa.
L'écran indil na leen lu bees, brique bu 20 centilitres. Léegi mën ngeen a yóbbaale seen meew mi ngeen taamu fépp foo leen di dem, noppale na te neex na. Am na it brique bu 50 centilitres ngir ñi dul doyal ci suñu meew mi. L'écran, la plus belle preuve d'amour.
Di gërëm bu baax a baax meew l'écran bi nga xam ni moo ñuy gunge ci xalaas. Fu ñuy tàmbalee, Mamadou Mohamed Ndiaye?
Maa ngi ko doon junju sànq. Élément xalaas bi Salif Sow ñu ko jox. Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne 16 ans la am.
16 at.
Waaw, jàpp léegi tey mu war a am 17 ans, mais 16 ans la am. Dañu ko maye jamono ji muy am 14 jàpp 15 ans.
Ndeysaan.
Ki ñu ko may nee na bëggu ko. Forcé na ko, nax ko ba jaar ci kawam.
Ndeysaan.
Ñi ngi ciy pexe pour yàq jàngam. Li gën a compliqué nag mooy nee nañu dimanche bii di ñëw ci la war a sëy. Mu xam ne nag pexem jeex na parce que papaam nekku fi, ma nga bitim réew. Yaayam moom moo sawar ci sëy bi, bëgg koo may waa ji, amul fu mu ko jooyee.
Ndeysaan.
Ca la dem nag ci Salif Sow. Li mu bëgg mooy Banlieue.
Salif Sow fan la nekk, banlieue?
Li mu bëgg mooy ñu teel ci wut ay pexe, dimbale ko balaa sëy bee am, parce que nee na bëggul waa ji.
Est-ce que
Fa mu jaar ba ñu ko mayee sëy beeg na mu demee, nañu def ba jaar ci kawam ba xañ ko ndawam, lépp leeral na ko. Ñu déglu.
Sama yaay ne damaa may benn waa joo xamante ne bëgguma ko. Defoon naa lu nekk lu nekk, mais waa ji daal lañ ma forcé may ma ko. Mais sant yi nii may nañ ma ko, mais dimanche bii nii di ñëw lañ ma wax ne si laay sëy yi, te man bëgguma ko. Ki ma may nii man bëgguma ko, keneen laa bëgg. Danga ma def mariage précoce, en même temps aussi mariage forcé, yëpp lañ ma boole, te man bëgguma kooku noonu. Te nee nañ dimanche bii laay sëy, mooy lool, te man bëgguma kooku. Instant yi 16 ans la am, le 11 août bii nii laay am samay 17 ans yu mat 11 août.
Léegi waa ji la may kooku kan la?
Kooku Touba la dëkkee.
Mosoo gis?
Mës naa koo gis kay, Touba la dëkk.
À peu près ñaata at lay war a am?
Kooku ay 29 ans.
Ay 29 ans. Ok, moom dafa marié à côté?
Non, marié wul.
Bi mooy premier jabaram.
Waa.
Ok.
Waa, ñaan si nag ma bañ may ma ko bu yàgg. Premier jour bi ma koy njëkk a waxee damaa bañ. Si laa bañee, ma woo sama papa, man waxoon na ko man bëgguma ak yooyu noonu. Si la ñëwaatee si man kii ma lu nekk mu wax ma ko ba finalement si laa ne ko waa am problème ak ndax wax yi ñu doon wax ak yooyu. Si la wooyee sama papa, wax sama papa tamit yónnee ay kiiwam, ay magam fi nekk village ba, ku góor ki tamit kii ay magam yi ñu ñëw ñaan si jabar def lépp. Teguñu si ay quelques mois ku góor ki ñëw kii ma tëddee ma, te loolu rek ma ko def par piège. Samay xarit ñoo àndoon yóbbu ma ba jàmmalaay, forcé ma, danga maa nax ne ma waaj ak benn xaritam ñoo àndoon ñëw ne daa am benn yóbbante bu ñuy jëli. Ma ànd ak ñoom ba si benn kër, ndekete foofu auberge la. Ñu dem, waa ji ne sama xarit yi nañ ñibbi, man damay fanaan. Ma yuuxu foofu noonu, yuuxu na damay ñibbi, ñu forcé ma na damay fanaan, yóbbu ma si kaw premier étage, dugal ma si benn chambre. Waa ji bëgg maa kii tëddee, ma bañ, yuuxu, lu nekk ñu def ma ko. Ñu ne ma simmeekul, ma simmeeku, lu nekk ñu def ma ko foofu noonu. Waa ji ak xaritam bi ñu ne par la force waa ji damay tëddee. Waa ji
Moom ba nga sumee ko seen kanam xaritam yi la?
kanamu xaritam bi.
Ci auberge ba.
Waa si auberge ba, ma simmeeku, mu tëddee ma. Sama yaay moo yabal ku góor ki ne ko def ko piège, ndax boo ko waxee loolu noonu moom du ñëw. Xale bu góor bi def ma piège moom ak xaritam bi ne dañ maa kii dañuy yóbbu yóbbante, ma dem ñu forcé ma. Non, boobu sama yaay moom kër ga, mais sama yaay moo leen jox ndigal. Daawaati jéeg la, anniversaire waale bu xewoon ak apes bi may def CM2 waa 500 yi, maa ngi def ni cinquième.
Dañ la may.
Waa fekk na maye nañ ma boobu, mais dañ maa forcé lépp lépp lépp, dañ maa forcé maye beeg lépp, dañ maa ko forcé. Mooy kii instant yi li ma si gën a metti mooy dañ ne dimanche bi nii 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 laay sëy, te man bëgguma kooku noonu.
Mais diggante boobu ba léegi ne après daaw leen gisante?
Des fois dafiy ñëw, day ñëw suñu kër gi, mais su fi ñëwee maag moom duñ kii, lu mu kii damay bañ, lu mu wax damay bañ. Si la kiiwee ne damay war a sëy, ndax moom waa ji xam na ne man bëgguma ko yoonoon, si la bëgg a profité pour ma dem sëy jeeg yooyu noonu, te man bëgguma waa ji.
Sa papa sa yaay ñu ci wax ñoom d'accord nañ?
Sama yaay moo njëkk a d'accord, woo sama papa ne ko d'accord naa, ba sama yaay sax arrêté loo ma sama jàng bi. Sama papa ba mu fi ñëwee nii nii ren naan sama papa dama bëri ay absence ak yooyu noonu, te absence retard yëpp su ma waree jàng ji nii, su may defar kër damay tardé. Beneen cours bi si topp su kiiwee dañ may dàq, ndax dañ naan defuma beneen cours bi. Sama yaay keroog ñëw école ba suñ bulletin yi génne, ñu ne ko man li may retardé ak li may absent dafa bëri. Si la ñëwee tegal ko sama papa naka man duma jàng jeeg yooyu noonu. Sama papa arrêté loo ma jàng. Sama yaay lii rek la bëggoon.
Papa fu mu ne?
Sama papa Italie la nekk, dellu na.
Doy na waar.
Moom nag nee na li mu bëgg mooy ñu teel cee wax. Ndax
Parce que lii moom béy wuyun mbuus.
Ah, damay soreegul parce que comme moom 16 ans la toll.
La tolloon.
Def na nee na daaw jéeg lañ ko maye woon. Kon maanaam bi ñu koy maye mi ngi amoon ay 14 ans.
Waaw, bi muy def CM2.
Mariage précoce la ak lan? Mariage forcé.
Ah, li mu boole bari na de, mais.
Mohamed.
Waaw.
Gone yi seeni wax bu ci dóor sa doom de. Boy yi li ñuy wax lañu waxu la ëpp. Soo demoon wax ak yaayam, wax ak papaam, wax ak waa koñ ba, man kii li muy wax man ëpp xam nañ leen doy baan waxati na, mais boy yi daal man wóoluwuma leen. Dañuy toog naan ma gis nga am na ci maire yoo xam dañuy teel a maye seen doom yi parce que dañ leen di dañuy bañ ñu teg leen gàcca.
Mais xam
Xaw ma ndax comprendre nga.
Xam na.
Suñ jigéen naan mariage précoce fekk ñoom xam nga mos nañ xorom bu yàgg. Gars yi dañuy xeex mariage précoce te duñu xeex maanaam xam góor précoce, duñ ko xeex. Nañuy xeex loolu. Bëpp gis naa benn association. Non, c'est vrai. Mariage précoce précoce te ki nga naan mariage précoce xam na góor bu yàgg. Loolu précoce la. Ah. Wante dëgg nag bopp.
Xam nga wax ji mooy ñun duñu ay juge, ñun ay journaliste lañu.
Mais man li may
Suñu warugar rek mooy buñ gisee lu nit di dénoncer ñu àndandoo ko dénoncer la ko.
d'accord, mais Mouhamed, man li may gis ci terrain bi laa lay nettali nii.
Voilà, léegi nag li nga wax nii waaw.
Gis nga am na benn association fu fi déggoon ñu ni jeune fille yi nañ am bac avant le bac avant le mariage. Da doon ngeen ko dégg temps yee passé.
Ah, loolu benn campagne la bu ñu lancé woon rek.
Voilà, man leen nag dañoo war a jiital bañ a xam góor avant le mariage, après bac avant le mariage. Gone yii dañu wow bët, moo tax seen yaay yi di leen rawale bala ñu leen a teg gàcca. C'est ça la vérité.
Mais xam nga rawale gi mënoo di daw daay far daanu ci jëmb, mënul nekk.
Baax na.
Maanaam munoo di rawale nit ba noppi dugal ko foo xam ne da nga ko fay gën a sonal. Loolu bu fekkee moom bëggul rek bëggul.
Waaw, d'accord, man Souvent nit ñi dañuy yaakaar ne man dama ànd ci mariage forcé, ànduma ci. Mais xale yi ku gaawul ci ñoom ñu teg la gàcce. Gàcce la lay teg de.
Amee boo leen forcé ñu teg la gàcce de.
Ah, baax na.
Mais Ndoye, Man maa xam lu tax man bëgguma ngay wax. Man rek maa xam.
Ah, mais dëgg neexul nag boobu. Booy dañoo wow bët de.
Ndoye, man bëgguma ngay gaaw wax.
Ah, baax na.
Ndoye, ndànk.
Ah, kon ndànk ñu def ndànk rek. Waaye day gone gi daal man peut-être man xëy na man maa juum, waaye ni ma ko déggee muy wax man wóoluwuma ko. Comprendre nga? Seen yaay yi de xam nga da ngay am yaay ju baax, am papa ju baax, mu sonn ci yow lool. La ngay xëy di def journée bi yëpp sa papa ak yaay, sa yaay xamu ci dara, sa yaay am ca njort xaaral kii xaaral ma wut fu ma ko dugal maye ko gaaw bala mu maa teg gàcce ci koñ bi. Maire yi bari loolu la ñuy moytu, moo tax ñuy teel a maye seen doom yi. Su la mayee waaw bugguma kii kee laa bëgg, soo toppee soo demee ci kam bëgg. Soo demee ci kam bëgg.
Faalewu ko.
Mënulu ko dara sax, booy ka koy dóor di ko saaga di ko kajji. Xam nga seen yaay jël leen bëgg leen a dugal fu baax pour rawale leen.
Dañ leen di casé.
Mais voilà, mais c'est vrai. Dañuy bëgg fi mu ne nii ku ci yor doom ju jigéen soo tëddee doo nelaw. Moo tax ku njëkk a ñëw rek ñu jox la ko. Te ñoom yow ka nga bëgg ñëwul. Sa yaay ka mu bëgg ñëw na, waaye yow ka nga bëgg daa ñëwul. Te yow yaa ngi fay dem bis bu ne. Ñoom ñii dañuy dem seeti seen fari ne fa. Lañuy def seen kër fari, duñ ko nettali seen yaay, duñ ko nettali seen papa yi. Te su leen bëggee maye ñu ne mariage précoce. Te la te def la ñuy def bu yàgg.
Mais Ndoye, 14 ans nag mariage précoce.
Waaye yow xale yi 14 ans yi bu ci miimal, man duma ci miimal kenn.
Ndoye, Ndoye, Ndoye,
Kenn man duma miimal kenn, sama doom ak doomi keneen laa ci yemale. Xale yi bul miimal kenn, li nekkee ci dëkk bi suñ la ko waxee nga daw. Bu yaa ngi génn, yaa ngi gis dëkk bi, yenn saa yi ngi gis loo xam ne sa yaram bi day daw.
Ndoye, man kay gisuma dara. Ndoye Ndoye, man daal Ndoye.
Ah, bu yaa ngi gis. Vidéo bi nga doon wax naan bu ko kenn publier, xale boobu ñaata at la am?
Léegi bàyyi xale yi.
Génnewuñu ko fi, yéen ñëpp seen yaram bi di daw pat pat pat, xam ni lii te yu xale genre xale yooyu dañ fee bari. Loolu la seen yaay di bañ nag. Ah, munoo nekk ci askan dara lu ñaaw mu faa am. Genn góor so nga soo doom ju jigéen judd bëgg a yàq askan bi, bala mooy yàq nga jël Vincent may ko ko. Su ne bëgguma Vincent nga
Vincent yaram bi neexul de. Vincent day dóore di kajje.
Waaw, Vincent de tey.
Da lay kajj de. Ah.
Xam nga beneen xalaas bi ci topp.
Waaw.
Ban di de coowal INEFJA yi la, mooy école boobu ñuy jàngalee ñi nga xamante ne ji dañoo amee laagoy bët.
Am na coow lu rëy lu fa am, Mouhamed. Ba dàq ci six personnes.
Gis naa ko ci yenn journaux yi sax tey.
Waaw, ba ñu demee daal ba def ci ay càmbar. Gis nañ ñu six personnes yooyu dañoo jàpp ab xale. Dóor ko dóor yi metti, maanaam ay élèves yu dóor seen moroom élève benn, mais kin doon dóor xale la. Dóor ko dóor yi metti.
Kooku silmaxa la aussi.
Waaw, si waaw.
Ñi doon dóore ay silmaxa Ñi doon dóor silmaxa la.
ñi ko doon dóore ay silmaxa lañ. Voilà, léegi nag gars yi def rapport. Directeur école bi def rapport. Affaire bi dem ba ministère. Bi ñu defee enquête, ñi doon dóore accepté nañu que ni ñoom dóore nañ. Ci biir kayit accepté nangu nañu les faits. Papay xale bi porté plainte. École bi porté plainte, affaire bi yéeg kaw ci kaw. Ministre bi def li règlement bi wax, ñu dàq leen. Léegi nag dàq googu ñu leen dàq nag, ñoom ñu doon wax naan dañuy grève. Am ay élèves yu ni grève wuñu. Doo leen def lu dul yoon ba pare bëgg ñu topp leen ci loolu naan dañuy grève ci lii nga xam ne injustice la. Nekku leen ci yoon, nekku leen ci dëgg. Xam naa ne temps fi dul xaj, mais amoon naa papay xale bi ak élèves yi.
Élèves yi
ñu déglu élèves yi, si élèves yi nga xam ne waaw seen moom voilà.
Kon nañ déglu élèves.
Situation bi xew mooy ñoo xam ne ay élèves lañu, ñoo doon dóor benn xale. Xamuñu nag logique bi c'était quoi, ndax ñun ñëpp on pense que ay xale lañ, bu ñu nekkee suñ biir daañu dimbalante, soit redressement la wala autre chose. Mais ci kaw loolu daal gaañ nañ xale bi. Donc bu ñu ko gaañee ci la ñu toppee procédure boobu ba ministère bi nga xam ne mooy yor wàllu njàng bi daal di si jot, daal di décider ni élèves yi def yooyu dañ leen dàq. Donc ci logique boobu nag, élèves yi nga xam ne ñoom ñoo def loolu nangu nañ ni ñoo dal ci xale bi gaañ ko. Donc yow mi nga xam ne yaa tooñ, boo demee ba nangu, mënoo exiger ni ki lay baal façon bii la koy defee wala façon bële. Donc li ñu mën mooy di jéggalu fait bi am. Mais quant à dire que nous sommes en grève, nous ne sommes pas du tout en grève, ndax mënoon tooñ ba noppi di exiger bëgg a dem grève, loolu xalaatuñ ko te xel itam mënu ko nangu. Mais li ñu mën a ñaan mooy ñu alléger li nga xam ne dal na seen kaw muy ndogal, parce que mënoo ne buñ leen sanctionné, ndax ki ñu dal ci kaw mi itam xale la.
Parce que man personnellement, biñ ko njëkkee def année bële, am ko nga xam ne moom tam dafa dóoroon élève, foyer bi ci boppam jëloon décision dóor kooku. Ba ma ko yëgee, damaa dem ba si ñoom ne leen bu leen réparer une injustice par une injustice. Ñun comme que ñun ñëpp dafa am lu ñu tënk te mu bàyyi ñu fi, bu ñu demee ba yu mel nii am, il faudra ñu xool ñi nga xam ne ñoo chargé wu loolu redressement bi, ñu mën ko def. Li ñu mën mooy dimbalante suñ biir. Mais ñoom nag bu ñu commettre la même bêtise, daal di defaat loolu dal ci xale bi, ñu tënk ko si loolu, am lu ñu leen sanctionné, dañ koy nangu. Waaye nag dellu di ñaan autorités yi nga xam ne ñoo ñu féete kaw ñun ñëpp, ñu mën a xam nan la ñu mën a alléger, parce que ñaar def ci am: ki tooñ day ñaan pour ñu baal ko, waaye ki ñu tooñ itam bul xam lan lay xaar. Donc ñaari situation yi moo compliqué. Mais dire que nous sommes pas en grève, mënuñu nekk en grève parce que situation bi du situation de grève.
Doy na waar, mais lundi nga indiwaat élément wu Papa ji.
Papa ji. Waaw, papa ji, waaw. Kon mbokk papa ji xam naa.
Papa yi kan, xale bi ñu doon dóor?
Waaw.
Ok.
Waaw, parce que papa ji moom dugg na ci yoon. Affaire bi daal dafa dem ba yëg ca kaw. Xam naa ne nag dañoo bëgg ñu jéggal leen.
Ah, moo fi sës de.
Waaw, dañ bëgg ñu jéggal leen, dañ bàyyi grève bi te dem ñaan di te jéem a jéggalu rek.
Ñoom nee nañ grève wuñu.
Ah ah.
Situation bi moo compliqué woon noonu, mais nee nañ grève wuñu de.
Ñu ngi doon yëngal démb de.
Jéem nañoo ñëw ba ci grille palais bi.
Waaw.
Xaw ma Assemblée nationale.
Waaw.
Gendarme yi ñëw foofu moom, xam nga béret rouge ñoom duñu foofu. Yëkkati nañ leen foofu. Acca, ñu dem ci banque yi.
Waaw.
Non, banque yi.
Mbaa yow yëpp du fi xaj.
Non.
Non, nañ ko fi xaj xaja rek.
Sàcc démb yi. Sàcc Mouhamed Ndiaye yi.
Waaw, sàcc yi fi baan indi.
Sàcc Mouhamed.
Vidéo sàcc xale yi diryanke yi doon sàcc.
Les Même les mêmes diryanke.
dugg ci boutique bi sàcc.
Amaat naa seen beneen vidéo ci beneen boutique ñuy sàcc.
Non, da ngay wax rek.
Ay bubs, lii rek a tax may tardé.
Yow diryanke yi nga fi indi démb.
Waaw.
Dañuy duggaat ci beneen boutique di sàccaat.
Waay, waaw, yeneen boutique kay dugg fa di tojo tojo gu rëy.
Luñ sàcc foofu?
Bii nag ay mbasin jasneer.
Waaw.
Dañuy jël ñaar tegale ko rek, ubbi seen tànk yi dugal ci kepp toog di waxaale. Suñu waxaalee benn ba ndaw si taxaw ne ci wan leen ginnaaw li leen di leen ko àjjil. Ñu jàdd jël tibb tibb ñaar, ubbi seen tànk yi di dugal kepp toog. Te naan ko mètre ñaata la, mètre 12 000 xamal la nag la nag la nag.
Mais xam nga vidéo bi biñ ko dugalee démb ci page xalaas bu officiel.
Xalaas l'officiel.
Xam nga ñaata nit ñoo ko fa gis? 143 000 personnes.
143 000 personnes xool lañu vidéo bi.
Waaw.
Mais bi tey buñ leen dugalaatee tey moom.
Na nekk 286 rek.
Te tout te même système ah. Gaare taxi, ñaar ñi dugg dóor génn dem.
Xam nga ñoom lu tax sàcc gi di leen yomb?
Dañoo diryanke.
Voilà, dañuy nitu yaram.
Doo leen ko fooge sax.
Waaw, dañuy nitu yaram. Xam nga pay par exemple, nu ma la ko mën a waxee, buñ tuuti woon, luñ jël mu feeñ.
Waaw, dëgg la.
Mais comme dañuy nitu yaram, da nga yaakaar ne seen yaram la bokk.
Déglu.
Ñu dem.
Dañuy ñëw gaare seen taxi ci buntu magasin bi. Après ñaari femmes yi wàcc, taximan bi taxaw di leen di xaar. Bi ñu ñëwee ne ma kan moo fi nekk, ma ne leen man. Ñu ne waaw, tenue prêt-à-porter lañu bëgg. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma yan nga fi am, ma génne leen proposé leen. Après ñoom ñaar ñu choisir. Ñaar yi nekkoon ci mannequin bi ne ma deux tenues sax lañu bëgg. Ma ne ko ah d'accord. Mu laaj ma ñaata lay jar, ma ne ko 80 000, ñu fay ma 60 000. Ma ne leen non, loolu mënuma ko jaayee. Ñu discuter lu mat ay 5 minutes, après ñu génn. Moom ko jubóo ñu woon, ñu génn dugg ci taxi bi dem. Biñ demee après ay 15 minutes après ñu ñëwaat. Bi ñu ñëwaatee ne ma maa fii ñun de ñëwaat nañu te ñun sa yaay lañu, yow yaa moom boutique bi? Ma ne waaw, man maa ko moom, sama boutique la. Ñu ne waa kon nag yow sa morom lañuy takk te ñun ñu ngi nii yoruñu xaalis, léegi da ngay jàppale sa yaay rek pour beneen yoon. Ma ne ko ah maman, loolu duma arrangé parce que bu ma leen bëggee jaay tenue 60 000 tamit du baax, man 80 000 laa koy jaayee. Mu ne waa danga koy def rek, ñun sa yaay lañ, gis nga nu ñuy nii dem ñëwaat. Bi ñuy expliqué nag, bi ñuy wax nag duñ la may nag foo waxee, dañuy wax dim la baab côté bu nekk. Ma dem na dem dem ba mujj gi sonn naa ci wax ci parce que dañoo yàgg ci boutique bi. Ma sonn sonn sonn, ma ne ah garaaw naa leen ko jaay. Léegi le temps que may dindi yëre yi ci mannequin bi pour defal leen finition yeeg yooyu, léegi le temps que may dugg di génn di topp garniture yi def finition yi, instant boobu nag lañ ma doon sàcc, xaw ma si dara. Li may waxanteeg ñoom yépp nekk si biir di topp garniture yi, nakate boobu Mère bu xees bu pata bi moom mooy njëkk jóg, bu jógee jël jesneer yi di dugal ko ci diggante ñaari tànk yi. Bu paree beneen mère bi aussi jóg def même chose, jël ay jesneer dugal ko ci diggante ñaari tànk yi. Mais su ma génnee di waxanteeg ñoom, duma xaw ma sax rendre ma compte sax fi ma teg sama jesneer yi ñu rocc nañ ay jesneer, te aussi xalaatuma ko woon, fooguma ko woon. Pour man jóg dañoo jóg rek pour jënd jënd moo leen tax a jóg. Ci ay mag aussi aw ma woon, ñaaw ma woon jot ci ñoom benn yoon, vraiment, vraiment, vraiment. Man loolu moom a gën a yéem ci ay mag yu toll ni ñoom, ah, war a jàppale xale yi, xale yi di liggéey, ngeen di ñu ñëw seen magasin ci sàcc noonu, ah, te dara du leen ci fekk. Mais man nag sama boutique amoon na vidéo de surveillance. Bi ñu demee nag après c'est la rendre compte ni jesneer yi jël nañ ko. Après bu ñu taalee vidéo bi nag ci lañ gis ni ñu jël sama jesneer, te lañ jël ay jesneer yu bari lañ jël, 96 mètres lañ yóbbu, ñaari 30, benn 24 ak benn 12. Man aussi loolu bi ma amee, dem naa gendarmerie, dem naa police, porte naa plainte, mais amuma si ñoom benn nouvelle vraiment. Ba lii nag tey bi ma ko dégloo seetaan vidéo yi gisal leen, ndakate moom daal dafa mel ni loolu seen liggéey la. Waaw, parce que dañuy dugg ci magasin jàmbur di jënd jënd lu dinañ jënd sax na man sama boutique jënd nañu. Après bu ñu jëndee njëgu 100 000, mën nañ yóbbu njëgu 1 million, ndax man di yóbbu sama boutique rek 1 152 000 la. Waaw, ñi laa si toll nag ba tey awma si ñoom benn nouvelle vraiment. Moo tax ma ne bi ma dugal, bi ma gisee émission bi tey, bi ma ko dégloo, ma ne man tamit xaaral ma intervenir, parce que man aussi si victime yi laa bokk. Toog di liggéey, kenn di jóge fële ci surtout ci ay mag ñëw def la nii daal, doy na waar vraiment, doy na waar trop.
Ndaw si boutique am bi daa rafet sax. Mais femme yaa ngi ni.
Gis nga fi ñuy jële.
Ñaari femme yi la, gis naa fi ñuy jële ak fi ñuy dugale. Mais ñaari femme yi nii, mais doo leen doo ko jox di waa dikk lii nii.
Ah.
Vidéo bi wala waa dikk gis nañ ko ci page Facebook bi.
Nga gis nañ ko Dik est-ce que lii, est-ce que dig njëkk koo am, njëkk ñu koo am sax.
Mais lan moo tax di jàpp guñu ñaari femme yi ak waa dikk ni ñu aaye?
Ñi ne leen jàpp du yàgg dara. Ñi kay.
Ak seen muuraay ni.
Ah, xëy na temps yi dinañ dañuy def pause, ginnaaw wax nañ ci, xëy na neen pause, waaye ku leen gis dina leen xàmme de.
Mais borom boutique bi, boutique am bi rafet na.
Seen waa koñ sax xàmme nañ leen ñii. Ñii su ñii fu seen waa kër xàmmee nañ leen.
Seen waa kër xàmmee nañ leen kay. Seen waa kër, seen waa koñ. Xàmmee nañ leen.
Waaw.
Seen waa koñ ñi dëkk ak ñoom xam nañ ni ñii ay sàcc lañu, ndaxte ñi ngi ci internet bi. Ñi ngi ci page xalaas.
Waaw.
Dugalaat leen waaye Mohamed. Dugalaat leen ku leen xàmmeewul woon bu baax nga encadré seen kanam, parce que tamit lii tam ëpp na de.
Non, ñoom kay dañuy feeñ.
Ah.
Danañ feeñ kay.
Yàgg yàgg nañ leen jàpp.
Danañ feeñ de, xanaa kay ñu génn koñ ba coow li wàññeeku, mais dañuy feeñ de.
Fu ñuy dem ki ñi fu ñu dem ñu xàmmee leen.
Gambie mbaa Mali.
Xanaa Mali sax su demee nee leen ni ah ñii leen doy baa doon wax, nga dem Mauritanie ñu làkk ko ci naar ñii RFM ba ngi fépp fépp di foo ci dem ñu ne.
Mauritanie. Facebook nag mi ngi fépp.
Waaw, Facebook day.
Acca ñu jàll gaaw. Ñu jàll gaaw parce que bëggoon naa ñu jàll ci banque bi.
Banque yi.
Waaw.
Kon dañ naan banque yi rek joxe ko Mohamed.
Ayca.
Ah.
Ayca.
Da nga amul compte wala?
Man.
Ah.
Bari naay compte kay, daa amul lu ca nekk.
Wala nii la ñuy naxaate.
Au revoir.
Banque.
Mooy banque yi fu mu nekk ne mbirum sàcc la ñuy def. Daanaka banque yi dañuy jënd di jaay. Lu ñuy jënd mooy xaalis. Fu ñu koy jëndee, ñu ngi koy jëndee ci taux boo xam ne bu yambamaay. Daanaka loi dafa ne banque bi booy génn war nga jot au moins deux tiers salaire. Daanaka banque bi bu dee 150 000 francs nga am salaire, warul dépasser 45 000 francs. Mais malheureusement da ngay gis koo xam ne day dem fin du mois banque, ñu naan ko 9 000 francs lese, 3 000 francs lese, amoo fi sax salaire yooyu yaa ngi nga gis ay fonctionnaires yoo xam ne dañuy toog ay salaire yoo xam ne dañuy toog 3 weer, 4 weer duñu laal dara ci seen salaire. Lu du dëgg du yoon. Xam nga salaire dañ koo tëgg ba nga xam ne dafa war a mën a njëriñ nit ki pour mu mën a liggéey, mën a njëriñ famille am. Malheureusement banque bu jëlee lépp doo dee dese ci dara. Saisi dañuy da nga gis banque boo xam ne da nga koy abal xaalis di ko fay, jékki-jékki mënatoo, mu ànd ak ay nit ñëw, ay ñaari policiers sax daanaka laay wax, ñu fa ñu ñëw tongal la, sonal la, nangu say bagage, alors que waruñu ko def, parce que pour nangu bagage ñaar la. Benn bi mooy il faut que décision de justice, il faut que banque bi relancer la ba sonn, mu xam ne yow bëggoo koo fay, mu yóbbu la tribunal, président tribunal juge mbir mi, génn ne.
Banque bi mën naa saisir waa ji, jël bagage am. Bu ko waxee, banque bi warta yem foofu, dafa war a jël kayit boobu yóbbu ko ci huissier. Huissier bi jël ay matukaayam ñëw saisir say bagage. Malheureusement du am décision de justice, du am huissier. Ñoom daal ñoom ñooy jël ay ñaari takk der yóbbu leen nangu bagage jàmbur yi. Loolu dañ ne du dëgg, du yoon. Beneen bi mooy gis nga pour dugg banque amul benn problème, dañ leen nax di la raay ba nga xam nga booy dugg dañ leen nax di la wax ak yow di la raay, nga dem ba dugg ci biir gis ni ñoom li ñuy doxalee doxul, dañuy sàcc la ñuy def. Nga bëgg génn, ñu ne la ah balaa ngaa génn da ngay fay kayit bi wane ni amel nga ñu xaalis. Kayit boobu mu ngi jar 58 500 ci biir banque yi. Nga fay ko, nga remboursé sa prêt, fay pénalité, fay yenn say intérêt yi nga xam ne ñëwagul. Nga bëgg a dem, ñu ne la déedéet, da ngay fay kayit boo xam ne mooy wane ni fay nga ni ñun ñëpp, fay nga ni suñu xaalis ba. Kayit boobu tam mu ngi jar 58 500, nga fay ko. Nga bëgg a génn, ñu ne la da ngay tëj compte bi balaa ngaa dem. Pour tëj compte bi 25 000 la, nga fay ko. Nga bëgg a génn, ñu ne la ah déedéet, da ngay toog xaar kayit bi nga fay ba pare, 58 000, ñaari 58 500 yi, kayit bi nga fay ba pare. Mais loolu jeex. Gis nga carte GAB yi ngay wax noonu, produit la boo xam ne banque bi dala koo jaay, mu jaay la ko lu cher, nga fay ko parfois 60 000 francs. Léegi pour nga 4 heures du matin nga mën a dem sa compte def opération. Malheureusement laajte ñu yor carte GAB, dañuy dem ci GAB bi, ñu ne leen GAB bi dafa panne, GAB bi amul réseau, GAB bi hors service la ne, GAB bi ñu ngi ciy dugal xaalis. Loolu fi mu nekk ne yaa ngi gis xaalis yaa ngi lakk ci biir kër yi. Pourquoi? Parce que wóolatuñ banque yi, parce que banque yi dañuy def ay sàcc lañ, ay sàcc la ñuy def. Parce que da ngay yor sa xaalis liggéey ko ci farata ak sunna, dem dénk ko banque bi, ñu ciy dagg, ñu ciy dagg, te mënu la jox benn explication boo buy war a tax ñu dagg dagg yooyu.
Damaa jàngul, moo tax ma ragal banque yi, moo tax sama tuut maa koy dencal sama bopp, parce que ibbi naa ay compte ci banque bi sax, mais dama leen a xawut a ñeme. Moo tax li may am maa koy dencal sama bopp. Sama salaire duggee ci sama banque, fi ma koy jëlee damay dem jël ko lépp, desal fa tuuti, parce que dama leen a ragal. Waaw, li ngeen wax ci banque yi dëgg la, nee leen ñi jàngul ñu leen ciy boole di leen dimbale di leen wax.
Nga xëy 8 heures ba midi toog ci biir banque bi te sa aajo du satisfaire.
Ñoom am nañu ay intérêt ci ñun, ñun it am nañu ay intérêt ci ñoom. Donc te ku dugg ci banque di fonctionnaire, li nga gën a bëgg boo ko amoon mooy kër. Prêt bu la mën a may nga tabax kër dafa jafe, surtout banque bi ngay wax biñ nekk. Il faut nga indi titre foncier d'abord, ba pare nga dugal caution 20 millions, 2 millions du moins, pour nga mën a am 10 millions. Koo xam ne fonctionnaire de l'État la, fan lay jëlee caution 2 millions?
Benn banque moom moo joxe ay chèques certifiés d'une valeur de 120 millions. Benn client mu ñëw jox ñu ko, te chèque certifié boo ko déggee maanaam ci tekki mooy chèque yi nga xamante ni si balaa muy génn xaalis bu toll noonu dafa war a nekk ca banque ba disponible pour que bu chèque yi bu ñu ko déposé rek xaalis bi génn. Chèque yi génn na, bu mu génnee ñu déposé benn mu jàll, ñu jox yeneen ñetti chèques yi ci des, ñu jël ko déposé ko, mu ñëw impayé. Bi mu ñëwee impayé, ñu wax banque bi naan ay benn signature ak ay arnaque ak chef d'agence bi moom moo ko émettre, te ni chef d'agence je pense que ci banque bi la liggéey, donc lu mu def banque bi la engagé. Li ci gën a doy waar mooy ci 5 at yépp dañoo nekk di ñu traîner, di ñu traîner, di ñu traîner ba ci dernier lieu mooy janvier bii nii ñu war koo juger le 5. Bi ñu waree jël juger kii bi le 5, jugé wuñ ko le 5, le 3 lañ ko jugé, changé cabinet bi ñu ko waroon a jugé yóbbu ko ci beneen cabinet, changé date bi, avertir wuñ avocat yi, avertir wuñ kenn, di wër di wër ba gis ni ndekete jugé nañ ko. Bi ñu ko jugé, ñu condamné juste ñi nga xamante ni si mooy société bi joxe woon chèque yi pour ñu fay ñu 100 millions dommages et intérêts, mais banque bi kenn waxu leen dara, tudduñu leen sax, comme si banque bi deful dara, alors que chèque yi ci banque bi la jóge, te bi muy jóge ci banque bi chef d'agence moom moo ko joxe. Banque bi nag je pense que liñ nar a def ak tribunal dañ ñoo nar a noot, mooy jaay doole.
Banque yi la ñuy représenté ak établissement financier. Donc ñu leen di représenté ci lépp loo xam ne moo aju ci wàllu représentation. Ci biir am na diggante banque ak banque, diggante banque ak banque centrale, mais surtout aussi am na diggante banque ak client banque. Bu fekkente ne nit ki dafa am compte banque am, donc mu am loo xam ne ni jaaxal na ko, wax dëgg yàlla mun na dem ci banque bi, banque bi négocier ak banque bi, discuter ak banque bi. Loolu benn la. Tere ba yàlla tere, bu fekkente ne situation bi nag dafa dem ba déggawuñu ba mu dem contentieux, ah bu booba nag contentieux moom justice moo koy régler. Gën ngay bari ci dossiers yi dem ci justice mooy dossiers yoo xam ne c'est des crédits impayés.
Def ay campagne, def ay publicité, neexal la, di la neexal bu dugal la ci banque bi, mais il suffit nga dugg ba dugal fa sa salaire wala nga dugal fa sa am-am ba def ay prêt yooyu. Bis boo demee ni gisee ni banque bi ni muy doxalee neexuma, nga bëgg a génnaat, da ngay am problème mu génn. Te banque yëpp presque Sénégal ñoo niroon ni ñuy dox.
Tey ji on a 24 banques au niveau du Sénégal ak trois établissements financiers yoo xam ne ñu ngi fi, muy 27 établissements de crédit en tout. Te concurrence bi day métti, donc ku nekk doo toog sa biir kër rek, sa biir bureau rek di naan client yi dina ñëw. Déedéet, da ngay gën a dem uti client. Loolu li nga wax am na.
Banque yi, dëgg Yàlla, dañuy wuti client. Te ku nekk am nga say pexe ak sa marketing. Maintenant li nga wax comme problème moo di boo bëggee génn banque bi te nga am prêt. Waa kay bàyyi wax ji, loolu la. Boo bëggee génn banque bi te amoo benn engagement, wax dëgg Yàlla, kooku mosuma dégg ni client am na problème ci loolu. Problème bi kay mooy da ngaa bëgg génn banque bi te am nga prêt. Wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne am nga prêt wala amoon nga prêt, wala sa prêt nag mun na nekk crédit bu ñu la jox, mun na nekk compte bu débiteur, mun na nekk aussi li ñuy wax engagement par signature, maanaam ay caution, ay aval. Loolu aussi engagement la comme crédit par caisse. Donc bu fekkente ne engagement yooyu am na, laaj na banque bi saytu. Pour génn c'est difficile, mais banque bi ngay jógee ak banque bi nga jëm, banque bi nga jëm aussi dina jéem a xam bu fekkente ne crédit moo lay tax a dem foofu, dina jéem a xam lan mooy say engagement.
Kon daal su fekkee am nga fa prêt moom, il faut ñu lijjanti prêt bi ba pare bala ngay génn.
Waaw, lijjanti prêt bi mooy que bu fekkente ne da ngaa bëgg a génn, wax dëgg Yàlla mun a
Ay fiche d'engagement, ay fiche xawma lan ak lan.
Waaw, attestation d'engagement ak attestation de non engagement.
Yooyu yëpp da nga koy fay.
Waaw, c'est des attestations yoo xam ne da nga koy fay. Tarif bi nag ça dépend, parce que ça c'est pas réglementé. Da nga koy mun na am nga fay sangam ci banque bi, boo demee ci beneen banque nga fay lu dul noonu, moo que c'est pas réglementé.
Léegi nag soo ko fayee, fiche bi ngay bi wane ne yow mii tey jii génn nga banque bi tamit, boobu da nga koy fay.
Déedéet, benn fiche bi la mooy xam nga loolu pour lan? Pour banque bi nga jëm mu mun a xam engagement bi lii la, man mun naa jënd sa engagement ci banque bi nga jóge. Loolu mooy attestation de non engagement. Attestation de non engagement mooy wane ni man kat wàcce na ak yow banque bi, li ma la amaloon fay naa ko ba yow jox nga ma attestation de non engagement. Ñaari documents yi bokkuñu, mais client bi moo koy laajte. Du banque mooy naan balaa ngay dem il faut que ma defal li lii ak lii, déedéet, client bi moo koy soxla. Attestation de non engagement buy wane nii ah man kat wàccoon na ak yow, kon nag mun naa dem sama yoon, amalatuma la dara, signal ma kayit. Xam nga loolu wóor na, ëllëg ci biir kenn dootu la dab.
Léegi kayit googu dañ koy jaay.
Déedéet, di question jaay, c'est-à-dire que yow yaa soxla nga ñëw di laaj banque bi ni defal ma attestation. Attestation bi moom nag am na njëg.
Ma ñëwee dee leb, war fee leb 500 000 francs, su may jox 500 000 yi, 500 000 yi du mat sax, soo moytu sax du mat sax 400 000. Maanaam gars yi liñ ciy cof moo bari, da nga leen fay lu ëpp 500 000.
Commerçant boo gis xanaa kay du jaay perte. Li nga lebale, xaalis bi ngay lebalee, fi nga ko jëlee, li ngay fay.
Kon 500 000 yi il faut banque bi am ci.
Waaw, 500 000 ala kulli il faut banque bi am. Booy leb 8 millions, nga wax banquier bi mu jox la une simulation du tableau d'amortissement.
Mais léegi ma bëggoon a ñëw ci 19 points yi nga xam ni teggil ngeen ko clients yi. Est-ce que sax teggi nañ?
Waaw, 19 points yi tey jii mun naa leen ni ci lu wóor, ci lu leer, teggi nañ. Maanaam l'extrait de compte est gratuit, l'ouverture du compte est gratuit, est gratuite, pardon, ouverture de compte c'est gratuit. Les retraits guichet automatique bancaire bu sa banque c'est gratuit. Waaye bu dee yow client banque A nga dem banque B di retirer, bu boobaa dina am ay commission d'interchange. Foofu moom am na commission, ça c'est pas gratuit. Mais sa banque boo retiré sa ak sa carte banque nga registré sa banque, kooku amul.
Soo retiré deux fois ci journée bi nag?
Waaw, boo retiré deux fois ci journée boobu, kooku disposition bi n'a pas été précise de ce point de vue là. Guichet automatique bancaire, xam nga lu muy jar? Gën a tuuti c'est 40 millions.
Xaalisu xaalisu client yi la, non?
Waaw, mais facilité la, mais banque bi mënoon na bañ a def guichet automatique, ngay dem ci rang di rang ci.
Su ko defee kon gars yi bàyyi ko fa rek dem.
Waaw, mais ñëpp banque bu ko bàyyi ñëpp.
Mais ginnaaw dem nañ bay teggi kay.
Waaw.
Su ma demee retiré benn 10 000 francs ci sama gab bi, kenn du ma dagg dara, amul frais, doo fay dara. Mais su ma demaatee retiré beneen 10 000, dañ may dagg.
Bon, kooku nag dese na wóor.
Ok.
Am na banque yoo xam ne duñ ko dagg.
Ci seen guichet yi sax, seen guichet yu ci bari baaxul. Hors service moom li mu koy def moom.
Sa oto bi nga yore day panne, sa ordinateur bi nga yore day panne. Panne bu ñëwee, panne ñëw na. Te dañu nekk ci dëkk boo xam ne dafa bari poussière. Poussière mën na ñëw dugg ci biir gab bi ba panne loo gab bu amul xaalis day arrêté.
Su fayul, gars yi dañuy dewaat ci këram, toroxal ko, génne ko, sisir ay bagaasam. Loolu tamit gars yaa ngi koy kaas de.
Toroxal maanaam dafa di xaalis boo xam ne daf ko leb, bu ko fayee jaar na yoon, bu ko faylee mooy na yoon. Te bu moyee yoon, huissier toroxal toroxal déedéet. Huissier tamit du jékki-jékki rek dem ci kër jàmbur, dafa am yoon, jugement lay basé wu. Huissier bu jóg rek am na document boo xam ni ci lay sukkandiku ñëw, parce que dañoo dépassé ay étape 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 ba toll ñu yónnee huissier. Ndoye Bane aussi li ñu war a moytu mooy que les cas particuliers buñ ko def mukk mu nekk la généralité. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen.
Wax dëgg Yàlla, am na ñu bare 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 ci réew mi ñoo xam ne kontaan nañu ci seen banque, wax dëgg Yàlla, parce que banque lebal na leen ba seen affaire baax, ba mu suqaliku, ba mu jóg, ba ñu ñëwaat encore ñu lebalaat leen. Loolu am na. Kooku moom mun naa seede ni am na ay clients yu baax.
Monsieur Soumaré, ñu ngi lay sant di la gërëm. Te yow yaa jiite association bi di Association professionnelle des banques et établissements financiers du Sénégal.
Waaw, ñu leen di remercier, di leen gërëm bu baax a baax, te di remercier clients yi banque.
Benn relevé yi moom c'est pas gratuit.
Relevé.
Relevé yi c'est pas gratuit.
yi ñuy yónnee nii.
Relevé bancaire.
Waaw, mais bala ngay sori, faaw nga féliciter ban nag.
Waaw, dama koy félicité bu baax.
Xam nga Bari na ponk yu nit ñi bëggoon mu leer. Leer na ci reportage.
Ban moom kenn du moom.
Waa, jeex na kon.
Ban moom kenn du moom. Et puis sax bu ñuy affaire bi buy am un an, dama koy takkaraaya.
Affaire ba.
Xalaas.
Xalaas gi.
Waaw, dama koy takkal benn médaille nii.
Waaw, léegi damay tàggoo benn affaire.
Congé mayuma la.
Non, Kazu Rajab ba.
Ah, Kazu Rajab moom amul problème.
Sëñ Fallou dañ kenn ñëmu cee tàggu ñu lay teram.
Waaw, déedéet, man kay man nee naa la waaw.
En direct gis ni ma la.
Mais Relevé yi da nga koy fay.
tax naa la ko. Relevé yi, waaw.
Relevé dafa ne relevé yi c'est gratuit.
Waaw, loolu la wax.
Relevé yi dañ koy fay.
Waaw.
Ah. Yi ñu waxul ci yi ñuy dagg.
Ah.
Dafa bari. Yi ñu waxul ci yi ñuy dagg.
Waaw.
Dafa bari.
Li ñuy dagg te mu làqu. Li ñuy dagg te mu làqu dafa bari.
Waaw. Li ñuy waxul. Dafa bari ba pare. Ku leb xaalis nag moom.
Ah, ku leb xaalis.
Ku leb xaalis moom. Xaalis.
Waaw.
Ku ko leb.
Waaw.
Da nga koy fay.
Da nga ko war a fay. Loolu moom mooy dëgg moom.
Intérêt yi ñu ca def moom. C'est que ñun mënuñoo lire comme facture courant, ñu bëri mënuñu koo lire.
Waaw.
Facture Senelec.
Waaw.
Ñu bëri ñu ko mënuñu koo lire. Facture ndox, ñu bëri mënuñu koo lire. Kayitu banque. Buñ lay lebal xaalis.
Kayitu banque.
98% wu nit ñi mënuñu koo lire. Boo jàngul comptabilité, jàngoo yenn yi.
Waaw.
Mënoo koo lire, da ngay laaj rek waa ji mu lay wax.
Kon daal banque yi moom seen affaire war nañ koo càmbaraat de.
Liñ ci dañ la naan 7% wala ñu ne la 5,5%. Mais 5% yi hors mun am na mu nekk hors taxe. 5% da ngaa xam ne hors taxe la. Dañ la naan taux bi 5% rek la. Xam nga ne hors taxe la. Xamoo ndax hors taxe la, ñu def ci TVA, def ci tel taxe, def ci tel taxe, ba muy juróom-ñaari taxe. Juróom-ñaari taxe yooyu ñëw fekk si.
5% yi mu far nekk 12%.
5% yi.
Mu saf-saf.
Saf saf.
Am na waal benn waay.
Mais xam nga dafa am ay métiers yoo xam ne ñi ci nekk rek ñoo ko xam.
Dafa vicieux. Dëgg la.
Mooy comme médecine. Mooy comme métier avocat. Am na ay termes yuy utiliser yoo xam ne.
Ay galgal yu ci ne.
Voilà. Beneen bi topp mooy dégg naa ci reportage bi mu ne machine poussière sax mën na koo paan. Loolu d'accord naa ci. Xam nga lu ma d'accordul? Gab bi amul xaalis.
Waaw, loolu doy na.
Non, yow nga jël sa xaalis denc banque. Ñu di ko jël si ñu ne amul xaalis.
Waaw, te yenn saa yi nga nekk ci ay diggante yu doy waar yoo xam da ngay wër wër ba sonn. Foo dem hors service, hors service.
Gab bi amul xaalis moom ay xaw ma lan provision yooyu moom ànduma, yooyu moom xel nangu.
Am na benn Sénégalais bu may gis, interviewé naa ko sax.
Am na benn jaan, benn ñàngoor bu sonal waa. Ana message ba?
Kok lan, kok lan?
No, du kokaalande bi Salif Sow moom ko te man comme damay naax. Ba benn yeew. Benn Quartier Afia 2 Yëmbal.
Waaw, benn yeew. Yëmbal.
Démb dañ ko faa gis rek, gars yi daw. Dañ ko faa gis. Mu daw dugg ci baraak yi. Maanaam yeew ba ma nga fa.
Maa nga ca baraag ya.
Waaw. Afia 2, sapeur pompier yi wala ñi ko war a lijjanti. Nañ dem jëli yeew ba foofu. Waaw.
Jaan ja.
Merci Salif Sow.
Am na benn Sénégalais ku ñuy wax Famara. Moom tout le temps moom ngay gis ci télé yi muy kaasal client yi.
Waaw.
Waa jooju ku jara jàppale la. Ndaxte moom ni mu xamee mbir yi moom, dala koy tojol, décortiquer ko ba mu leer nañ. Waaw, moom xam naa ni mi ngi déranger banque yi.
Mais foog nga yóbbu ko thème de la semaine.
Waaw, moom indi woon naa ko fi thème de la semaine, mais dinañ il faut mu ñëwaat lii nii, thème bi il faut mu ñëwaat ko parce que demande sociale la.
Ba pare gars yi dañ ci war a wax.
Dañ ci war a wax.
Dañoo waroon ubbi antenne bi. Mais comme ubbiwuñu antenne bi, dañ leen koy dikk.
Voilà, dam naan koy dikk fii ak 15 jours wala.
Fekk ñu gën ko préparer.
Voilà, man naa ci def benn thème de la semaine bu yaatu. Su ko defee li ñu waxul fii yëpp ñu waxee ko fa.
Bu soobee.
Comme ni ko l'homme de Ngabou bëggee.
Incha Allah.
Voilà.
Jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf Boubacar.
Jërëjëf Ndoye.
Waaw, jërëjëf, man leen xamal ni lundi moom maa nga Touba.
Waaw, Kazu Rajab ja.
Ak mardi.
Bàyyi nañ la.
Waaw.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Mais nag day tàmm.
Waaw.
Formaliser.
Non.
Bindal kayit waa xaar rek.
Naa ba pare.
Déedéet, taxawal, non Boubacar.
Waaw, wuy ma.
Màggal gi altine la.
Waaw.
Ci ngoon.
Waaw.
Na nga xëy si altine.
Waaw.
Boo fi jugee dem màggali.
Déedéet.
Ah déet, du yow dong baan. Ñi ñëpp noonu la ñuy def.
Dama ne man.
Ndoye Bane moom sëñ Touba bàyyi ko Lundi, mardi, mercredi.
Touba daa sori. Da ngay jël Waaw.
Wuy ma Ndoye. Indil kayit.
Waaw, léegi ñu
Waaw.
Da ngay formaliser.
Non, bind naa ba pare.
Waaw, non Ndoye.
Waaw.
Kayit gi comme jotaguma ci.
Waaw.
Mënuma laa wax, wax naa la waaw.
Waaw.
Officieusement.
Waaw.
Léegi officiellement indil kayit gi, dégg Ma signé ko, indi ko ma signé ko.
Waaw, kan laay jox kayit gi? Xam nga ba ma nuyee te groupe Futurs Médias ba tey musuma demander permission.
Waaw, léegi indil ma signé la permission bi, Ndoye.
Waaw, permission bi est-ce que du ma ko jël ci sama congé daaw bi?
Ndoye, taxawal ma ñëw. Soxna si, nuyu naa la.